ما في كل ملك وبشر يعبد من زيد وبشر واجعل قروف يلو لذاتي بلا نهاية بقدر الذات.
Ma way Sëriñ Amsatu Mbàkke mbër ma sibtul xadiimi am na ngën gi war ma. Ma way Sëriñ Amsatu Mbàkke mbër ma sibtul xadiimi am na ngën gi war ma. Te mooy murit bu sell tey liggéeyal maamam ju baax ja, Yàlla moo ko waajal. Moo yor meloy baayam ba Seex Sooyibo, foo ko fi gis sa xel mi dem ci rabbu, ngir jaamu gaag wéetal ga Yàlla buur la. Mooma toroy ngir jub ga raw na jiila, ngir jaamu gaag wéetal ga Yàlla góor la. Mooma toroy ngir jub ga raw na jiila. Woyof taxay te bëgg Yàlla buuram, boole ca roy yonen ba xentu mbooram. Jël na sariya teg te yaari ndagoom, te fonk lool aqiqa def ko muy koom. Te baax a baax ngir yaatu dënn gam def, mënee su ko misaal bi laay duy kaf. Yërëm na jaam ñi teg ca fonk ndaw ñi. Seex Amsa Mbàkke moo di baay ndaw ñi. Yaatal na leen di leen joxañ sëriñ bi, ku dem fa moom yëgu murit wek sëñ bi. Daara yu takku moom la yor ci réew mi. Seex Amsa mi defar na ndawi réew mi. Daara yu takku moom la yor ci réew mi. Seex Amsa mi defar na ndawi réew mi. Ay junni junni moom la yor ci donga, di leen xamal baatinu yoon wi déng, di leen ak di xamle téere bi Yàlla, te yéegi nit ñi ngir ñu xam bur Yàlla, te jàngaleeg taalibe kii doxiin wi.